Te xoola, dañuy wax ne Sénégal 99 wala 98% yëpp musulman lañ. Ba pare ñu war fee ñëw di waxtaanee ndax Yàlla dañ koy gis fii ci àdduna wala waruñu koo gis ci àdduna. Kon moo lay won ne sénégalais yi xamuñu seen diine. Te pourtant boo génnoon léegi def micro trottoir, du ñàkk nga gis ñoo xamante dañuy wax ne Yàlla dañ koy gis ci àdduna. Te loolu fitra mooy nit koo xamante ni jàngoo, mais nag duggoo ci tuuxi doona, xale nga, sell nga, boo ko laajee ndax Yàlla dañ koy gis, danañ la déedéet abadan. Te ay textes yu leer nañu da cee ñëw, alxuraan ñëw ci, naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci mu leer naññ. Ba pare waaqia mooy réalité wane ne Yàlla kenn du ko gis. Waaye ànd ak loolu lépp, am na ñoo xamante ne ñi ngi bëgg a gëmloo nit ñi ne dañuy gis Yàlla ak yu demee noonu. Yàlla subhanahu wa taala, yonent Yàlla Moussa alayhi salaam sàkk woon na gis ko. Waaye déglul, yonent Yàlla Moussa nga xamante ne Yàlla dafa ko boole ci way tànneef yi nga xam ne juróom lañu, moom mu bokk ci, mooy ulul azmi mina rusul. Yonent Yàlla Moussa ba mu sàkkoo gis Yàlla, Yàlla def na ko abadan, tegal ko condition, ne ko su fekkee ne condition bi mat na dinga ma gis, peut-être nga gis ma. Far Yàlla condition boobu mu ko tegaloon matul, ñun ñëpp xam nañ ko. Dafa ne rabbi arini anzur ilayka, yow sama boroom wan ma ma gis la. Yàlla ne ko lan taraani, doo ma mës a gis, walakin unzur ilal jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani. Waaye xoolal montagne bi, su fekkee ne montagne ba taxaw na place am, xal seef nga maa gis. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala nee na moom ba mu feeñoo montagne wa, wa qarra Muusa sa'iqa, na montagne ba dafa explosé. Kon Yàlla naka lay waxee ne su fekkee ne montagne bi taxaw na dinga ma gis? Montagne bi taxawul ba pare ñu ne am ñoom ñuy wax naan non, gis na Yàlla. Waxi caaxaan. Moom bañ nekk ba mu jógee lu mu wax, subhaanaka, sell ñeel na la, tubutu ilay, maa ngi tuub jëm ci yow. C'est parce que la li mu laaj la warta laaj, la mu laaj moo mënta am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lu leer nañ, innakum lan taraw rabbakum xatta tamutun, yéen de doo leen gis seen borom lu dul ne da ngeen a dee. Foofu boroom xam-xam yi wuute fa, ndax képp ku dee di nga gis Yàlla wala doo ko gis, wala ñuy dugg àjjana ñoom ñooy gis Yàlla. Ndax Yàlla dafa wax ci beneen aaya, lilladina ahsanul xusna wa ziyaada. Ziyaada foofu boroom xam-xam yi fiiree ko ru'yatullah. Ñi nga xamante ñoom ñoo rafetaloon fii dinaa leen dolli, dollente kooku noonu ñu ne mooy gis Yàlla subhaanahu wa taala. Foofu ñenn ñu ne kon ñenn ñi ñëpp dinañ gis Yàlla, waaye ndax Yàlla la mu wax ne ku nekk di nga taxaw ak moom mel ni que ne yow la, yow rek la sàkk keroog yowmal xiyam. Foofu la ñenn ñi taxaw ne kon ñëpp dinañ gis Yàlla foofu keroog yowmal xiyam. Waaye ñeneen ñu tontu leen ne leen buñ koy gis duñ ko gis ci melokaanam dëgg dëgg dëgg. Ñay gis melokaanu Yàlla dëgg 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 mooy ñuy dugg àjjana, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waaye ala kulli xaal, waaleykum salaam, ala kulli xaal mooy àjjana la ñuy gisee Yàlla wala alaaxira. Àdduna kenn du fi gis Yàlla subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee riñaan, ba mu ñëwee laaj nañ ko ndax gis nga sa boroom, mu ne leer la, naka lañ koy gisee? Kon gisu ko. Léegi ñi gën a baax ci nit ñi mooy yonent yi. Ki gën a baax ci yonent yeeg ñëpp muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisul Yàlla. Yow sàmba boy bi, mandaari bi, taxawoo ci ndigalu Yàlla, bàyyiwoo ay tereem, ci lu bon nga nekk, lu xaraam nga nekk, di doyadil alxuraan, doyadil lislaam, ba pare nga ne yow da ngay gis Yàlla. Caaxaan, seytaane ngay gis. Ba dañ ciy yóbbaale ay ndaw ñu baree baree bare. Léeg-léeg nga gis ko bijjaaw di woote woo loolu gis Yàlla. Wallahi lazim, Sénégal moo tax dafa dellu ginnaaw ci diine comme ni mu delloo ginnaaw ci koom-koom. Waaye lii lépp li ko waral mooy dellu ginnaaw ci diine.
Dellu ginnaaw ci diine day tax nga dellu ginnaaw ci koom-koom. Gis nga Yàlla li mu mën a muñal ay yëfër du fa jaar ak ay ñoo xam ne dañuy woowee jullit seen bopp. Comme ni mu mënee muñal ay yëfër, nekkul ne noonu la mënee muñal ay jullit, parce que ay yëfër ay yëfër lañu. Ñoom àdduna lañ am, àdduna fii lañ fi am. Waaye yow jullit nga, danga am war a am àdduna wala am alaaxira. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala day bëgg nga tegu ci yoon wi, jub xocc. Yàlla na Yàlla musal ci réer. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran. Bëggoon nañu vidéo bi gën a gudd, mais coow li moo xaw a bari.